Spécial safar, ñun ak yéen ci Bprod Média. Équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen, jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggal 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.
طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي، ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم، يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع.
Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu.
Maa leen di fay. Man la Maawo, doomu Lébu, doomu Soumbédioune, njiital ndaw ñi Soumbédioune, di doomu Lébu pire. Loolu ñëw di fekk ma biir Soumbédioune, may laaj fi xale yi am, fi ñu teeral xale yi am accident, dinaa leen mën a tontu parce que doomu mool laa, xam naa lu xew si géej.
Sëñ bi, est-ce que mën nga ñëwaat ci yëf yi ni mu demee?
Waaw, yëf yi mun naa wax nu mu demee parce que gars yi une semaine dañ koy am géej, muy Sané Meng nekk jàmbaar, ànd ak ñoom bees, ànd ak cinq personnes war a dem géej, ñu am problème si biir géej gi, am problème xam moor day bañ gaal gi am problème toj si biir géej gi, ñu am problème di jaayante, di jaayante, di jaayante ba kanam. Sané nekk jàmbaar na, nekk ni koo xam ni Soumbédioune, man mi nga xam ne maa nekk si affaire àddina nii, da nekk doomu mool, lu xew Soumbédioune da ciy jàpp, da ciy jàpp. Maawo kaay, yow yaa ngi doxal Soumbédioune, kaay lu xew wax ma, muy feebar lépp, nekk nit ku jullite, nit ku social, nit ku baax. Moo tax fu mu nekk Soumbédioune xale yi dañuy nekk si ginnaawam. Accident bi naa métti na trop. Accident bi damay fàttali samay booy, ñoom baag, ñoom Seydou, booy yoo xam ni fu mu musaa dem dañ may topp, muy baag di Seydou, fu mu musaan dem dañ may topp si lépp si àddina. Accident bi loolu la may fàttali, si accident seen dee la, seen dee la may fàttali, parce que mool accident du ko amee si géej, day def yëfu jàmbaar, te mool jàmbaar la, day reyante, reyante, reyante ba kanam. Loolu moo dal ñii, te dañ daan yoon seen doole, nekk ay jàmbaar, am ay jabar, am ay doom. Sané nekk loo xam ne Soumbédioune lu muy rëy nii yëpp mu ngi dimbali mag ñi si pet, kenn du ko xam, parce que man yow xam ngeen ma, parce que dama nekk si milieu àddina bu ma nekk, milieu boo xam ni muy politique la, politique ay yu nekk fi, ku ñëw day wax ak man, Waaye Sané saa mu ñëwee min ma yow jàmbaar nga, defal lii, am lii, am lii, am lii. Nit feebar ma dem mu jox ma, nit feebar Soumbédioune mu nit ñu war a tabax jàkk Soumbédioune mu génnee xaalisam lu nekk.
Ku baax, gannaaw buñ la nuyoo di la siyaar, ñu bëggoon nga présenté wu, wax ni yow yaay kan ci ki nga xam ne moo faatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare pour ñu bokk naqar wi, ndax naqar wi moom du ma ne ñun ñi nga xamante ne nii ay mag la si ñun, seen papa di nijaay sama baay. Wax dëgg Yàlla, naqar wi biñ ko yëgee, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp la bokk metti. Wante Yàlla moom kenn mënta xëcc ak moom, ndax kullu nafsin zaa'iqatul mawti, maanaam bakkan bu ñam dund rek di nga ñam dee. Waaw, te wax dëgg Yàlla ñoom dañ demoon pour daani seen doole. Mu nekkoon nit koo xamante ne wax dëgg Yàlla nit ku amoon njariñ la si tefes gi, nekk nit koo xamante ne wax dëgg Yàlla lépp lu ñuy yëngu dina si bokk, nekk nit koo xamante ne mu ngi ni tey li koy firndeel mooy wax dëgg Yàlla nekkoon na nit koo xamante ne tefes gi fii bari na si ay maram ñoo moroomam yoo xamante ne kenn ëpp ko woon matériel si wàllu ñàmbaarte, góorgóorlu ak dooleem ba am ko. Ndax gaal yi ñuy taxaw tey nii tiim la nii, moom moo ko moom, mooy gaal yi yëpp. Kon nga xam ne nit la woon koo xamante ne ni jàmbaar la woon. Ah, adduna nag nit ki la ngay dem di sabablu rek, bu sa naf su nekkee sa bakken sa la Yàlla di jël, ndax dem na pour daani dooleem, tëmb maare ngelaw li bari, ah Yàlla dogal ak dogalam, ñu nangul dogal gi waaw.
Tey loo ñu mën a wax, kañ nga ko gëj a gis ak kañ la la tàggu ne day tëmb?
Waaw, lundi la départ fii di pariage pour dem maare, ñu nekkee feek moom gis ko mu am si benn moolam boo xamante ne it tamit Yàlla jëlaale ko si, boo xamante ne mën naa ne moom bokkul woon sax si dem nga, ndax ñun ñii tey, man mii tey nga gis ma taxaw, man ak sama rakk ñoo tëmbal suñu gaal pour war a gëti njaaylu pour wàllu lu jëm si safar gi. Moolem bii ma lay wax ni mu tudd bees, maanaam dañ koy woowee bees, mu bokk si natt suñu borom bi. Moom moomu tey ñëw na taxaw suñu gaal, ñu ne ko njaaylu la ñuy gëti, muy tooñanteeg sama mag gi di ko wax ne ko waaw ma ñëw ñu dem bokk, mu ne ko kañ dem, kooku loolu moo ko dugal si gaal gi, te loolu mooy deewam. Waaw, kon moo lay wane Yàlla ak mbiram.
Waaw. Te yan kàddu la la dénk avant moo dem tamit ba ngeen yëgee li nga xam ne mooy faatoom ak na la leen def?
Waaw, wax nga wax bu am solo. Xam nga àdduna li am solo mooy jaamu Yàlla, gëm ni Yàlla kenn la, moo yónni yonente bi, fonk say ñaari waajur. Te gëm naa ni ku fonkoon ay waajuram, ndax ñoo bokk benn kër. Moom mii génn àdduna tey, li tax mu metti mooy moom ak gorom ñoo si bokk ak sama goro man it, parce que ki keneen ki génn àdduna te bokk si dee gi sama goro la man mi taxaw. Ñaar ñi génn àdduna ñoo bokk benn kër gi. Kon loolu man ni Yàlla ak mbiram. Moom nag ñooy toogandoo fii di naanee attaaya, lu su mujj di def mooy réunion ak lu mu mënti doon da ciy bokk. Ba soog amee day jël gaalam tëmbal ko jox ñi essence ñi dem. Kon moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la woon boo xamante ne nii tey lépp firndeel na ko, ndax tey soog bi maanaam si dégg-dégg ñëpp biñ ko déggee dañ na soog bi am na, gaal for na leen, mais ku leen xool xam ni soog bi yàgg na, du tey du démb. Ndax bu ñu teeree ku leen xool seen i yaram ak seen i melokaan xam ni lii du tey du démb. Waaw, kon loolu lu am la. Leneen li si topp it mooy am na ndigalu waajur, ndax am na ñaanu waajur, mooy nit la koo xamante ne njàmbaarte mayoon na ko.
Baax ñoo ngi nuyu.
Waaw, mbir la boo xam te ni mbetteel lañ ci am, mbetteel lañ ci am tey, lu metti la, metti na trop. Parce que moom wax dëgg Yàlla sama xarit la, moom Sané sama xarit la, ñoo fowandoo, ñoo màggandoo, ñoo defandoo lépp. Waaw, ñu defandoo lépp, wax dëgg Yàlla, jàngandoo géej, xam nga, bokk benn groupe di ànd guddi ak bëccëg. Sama xarit la woon, mais jàmbaar la woon, nit ku nangu liggéey la woon, ku ay waajuram gërëm la, parce que ñoo fowandoo, xam naa ko bu baax. Waaw,
Avant muy dem géej, kañ ngeen gëj a gisante?
Waaw, samedi déggante nañ téléphone. Samedi déggante nañ téléphone parce que dafa demoon Tëngéej, dafa am ay mbokkam yu nekkoon Tëngéej, mu demoon fa. Am sama benn rakk bu nekk fi bu ñuy wax Assane Asu Bombe, woo ko, xam nga, doon wax ak moom, paas ma ko. Waaw, ñëw jour boobu daal laa mujjee wax ak moom. Lendemain bi dimanche mu xëy si ñëw, man ñëwuma. Lundi si la dem géej, ci lundi bi la dem géej ba lii am. Man daal dama yeewu suba rek ñu wax ma ko.
Ba nga yëgee ki nga xam ne mooy sa xarit dem na napp ji ñëwaatul, ba nga ko yëgee nana la def?
Waaw, métti na, métti na, mais il faut que ñu jiital suñu borom. Yàlla suñu borom moo ñu fi indi, xam nga, moom la ñuy delluwaat ñun ñëpp. Xëy na demin bi dina metti, xam nga, mais daal ay nit yu gëm Yàlla lañu nag, parce que lii c'est pas la première fois. Daloon na suñu beneen xarit bu ñu xam bu ñuy wax Sayer Diop, ñoo bokkoon benn groupe, li ko daloon comme la même chose, moom it fi la ko fekkoon, mu métti lu woon ko trop. Tey mu dal ci kawam, xam nga, te ñun ñëpp si géej la ñuy liggéey. Mën na nekk man suba, mën na nekk keneen, mais Yàlla na fi yem. Waaw, gëm Yàlla suñu borom rek. Mais daal en tout cas daankatu dooleem la woon, nit ku jàmbaare, nit ku nangu liggéey, nit ku am ngërëmu waajuram. Waaw, nit la boo xam te daal ku ñu ràññee si seen kër la. Waaw, jàmbaar la woon.
Moo xew depuis barki démb ba léegi. Askanu waa Soumbédioune nelawuñu, waa askanu waa Médina tamit nelawuñu. Ñu fas yéene waxtaan li nga xam ne moo jot a xew. Ku baax ki, gannaaw bañ la nuyoo, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, dina siggil ndigaale li nga xam ne moo dal seen wet.
Sigi sa wàll, sigi sa wàll. Man la Aline Ngom. Waaw, fii lu métti moo ñu dal, lu métti, lu métti, suñu mag, suñu xarit, suñu lépp. Parce que ñun ak raxam capitaine bi, borom gaal gi, ñun ak raxam ñoo defandoo lépp, muy suñu mag ju baax ak ñi mu àndal bees njaayta, maanaam boog ñun fii ñun ñëpp famille lañ. Métti na torop, métti na, métti na. Kenn mënu la wax sax jour bii la leen dal, parce que ñun ñi nekk hôpital kese ñooñu mën a wax jour bii lii moo leen si arrivé, jour bii la am. Mais képp ku la ne jour bii la am wala kii, day wax rek, parce que ñun fekkuñu fa. Kon kenn mënagul a wax lu dul ñi di nekk hôpital ñoo la mën a wax action bi nii la amee, problème bi nii la amee, mais du ñun. Ñun kenn mënu la si wax nii la. Mais xam naa ne du dee bu bees, parce que dégg naa commencé nañ changé, kon deewuñu démba, waaw.
Ba ngeen jotee li nga xam ne information ma ñi ngeen nekkandoo faatu nañ, ba ngeen ko yëgee, naka la leen dikkee?
Waaw, métti na, métti na, comme yeneen yi fi jot a jaar rek, ndax yow soo xoolee 2022 bi, su ma juumul, bii mooy huit personnes yi si dee. Comme nii rek, da ngay xëy ñu ne la diw suux na, ñii dee nañ, ñii dund nañ, wala ñëpp dee nañ. 2022 bi am bii mooy huit personnes yu fi dee. Métti na moom, métti na, métti lañ ko dundee bu métti sax, bu métti waaw.
Est-ce que jotul tamit, comme que période nawet lañ nekk, est-ce que jotul tamit gars yi di xool ak man anam la ñu waree dem? Ndax suñ déggee nawet dugg si na, dañ dégg gaal yu bëri dañuy suux. Te est-ce que fii ñoo ngi am organisation boobu noonu pour wax heure bi ngeen di tëmb wala heure bi ngeen di génn wala heure bi ngeen di dem géej wala heure bi dem géej? Est-ce que sarme yooyu noonu am na li nga xam ne autour fi nga xam mooy Soumbédioune?
Pourtant man dama jàpp ni seen deew a jot, parce que léegi maanaam géej léegi lépp a yomb. Tey jii nii, tey taw tay bii nii am na ñu ko yëg, day ngelaw wala du ngelaw, ñun dañ koy yëg léegi. Maanaam moom deewam, seen dee boog dama jàpp ni dañ ko jëli woon, mais yëgoon nañu ni géej gi day am tàng. Loolu yëgoon ñëpp, yëg nañ, dëkk yëpp yëg nañ la. Léegi suñu liggéey ñun dafa commencé yomb. Waaw, si technologie bi, bu waree ngelaw dañ koy xam, bu waree taw dañ koy xam. Léegi nag yow yaa xool xam ne tàng bi baaxul, nga toog. Mool bu mool la, yàgg na dem géej, xëy na bu waree bisu dee moo ñëw rek.
Jërëjëf, kontaan naa ci laaj nga ma lu ma xam. Mooy ñëw bi ngeen fi ñëw laaj nu it, bu soobee Yàlla naa la wax li nga xam ni moom laa ci xam. Ndax fii tey jii moom bis la boo xam ni bis la. Yàlla nag lu mu tudd, lu mu tudd kenn mënu ci dara, ala kulli alin mënuñu ci dara, Yàlla rek moo man. Leneen laay jo ci commentaire wala leneen nit, ah, na nga xam ni yàgg yàgg daa dee. Ndax nit Yàlla dafa bëgg kuy wax dëgg. Suñu jafe-jafe nit ci géej gi bari na lool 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 lool. Surtout nag jamono jii nu toll, chaque année dafa faral lu mu koy def sàmbaraax. Sàmbaraax kenn wul dem géej, sàmbaraax kenn warul dem géej. Waaye nag nanu gëm Yàlla, delloo suñu bopp ci Yàlla, ndax Yàlla lu mu tudd kenn mën ci dara.
Ndax sambaraax daan na même gaal yi nga xam ne dañ leen di ancré ci booru au bord de la mer, bu sambaraax masaanee am sax dañuy am difficulté, nga xam ni gaal yoo xam ne day jar ay millions millions demuñu nagam ñooy am catastrophe astamaan yi nga xam ne dañu xëy dem. Waaw, sunu doom yi fi xëyoon nag dem, wax dëgg Yàlla, ñaar ñoo ci saweegum, ñu ngi leen yóbbu ci hôpital Elisabeth bi sax génn gunu, ndax seen mentalité sax dellu seegul fi mu ne, nga xam ne loolu lu metti la. Ñett ñoo ci génn àdduna, jël na leen ba sapeur pompier yóbbu nañ leen CTO.
Depuis kañ nga leen gëj a gis?
3 jours a ngi nii gisuñu leen. Bi affaire Mobistan bi dañuy dem tey sa ëllëg sa la Mobistan bi commencé. Kon nga xam ne affaire bi mu leen dalee yàgg na, ndax fi nu wax ni fi lañ leen jàppee na ci tiim booru Tëngéej ak yooyu, gaal gu doon dem géej la tey moo jàpp ñaar ñi. Bi mu ñëwee fekk na nee na ñoom ñett yëpp ñu ngi yeew seen bopp ci gaal gi. Loolu la waa ji wax, ki leen jàpp for leen, nee na ñu ñoom ñett yëpp ku nekk yaa ngi yeew sa bopp ci gaal gi. Ndax it loolu ci xel mu baax la bokk, parce que bu fekkoon ñeneen na mën nga jéem a jaayee affaire guerrier wala leneen, gàtt xel doo yeew sa bopp. Yaakaar naa ni nit day bu ji fekkee ne am na néew bu jóge ci ndox wala yéen gis néewum forka dem yóbbu ko saal, ñaanal ko, jullee ko, ñaanal ko Yàlla, moo gën nga bañ gis sa néew. Heureusement bi nu amee xel ba yeew seen bopp, ñett lañu te ñoom ñëpp fii lañ dëkk, ñu ñoo leen seq. Benn bi ñu ngi dugg ci biir koñ gi fii, papa ma ngi foofu, ñoom ñëpp seen famille bii ci koñ bi fii ma la joxoñ ni ñu ngi foofu. Papa ma ngi ci biir kër ga, boo duggee léegi wala ngeen toll fi daa leen gis ci biir kër gi. Waaw, mu di bis bu metti si ñun it, bis bu metti si ñun, mënuñ ci dara, daan ko def noo naq daan ko naqarlu, waaye ñu fab yëpp wéer ci mbir Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad. Waaw, kenn du bis du jaas ala kulli alin. Waaw, ndax géej gi metti na metti koo xam ne léegi fi mu toll, fi nga daan yem di fa am jën, léegi da ngay def longue voyage. Yenn saa yi mën nga dem am 3 jours, 2 jours. Gis nga sunu mbokk yi ñu fi jàppoon ci booru côté Guinée, lu leen yóbbu Guinée, ñàkk lu ñu liggéey fii suñu géej gi gënaat, ndax géej gi yëpp saxaar yàq nañ ko, saxaar yi ñoo ko yàq. Man defe naa navigation 13 ans yu mat sëkk mu noonu laa commencé. Polonais yi, Danois yi, Russes yi, ñii ñoo yàq suñu géej. Ñu ñëw jaaree ci ko Japonais yi nekk fii, Chinois yi ñoo fi nekk actuellement. Boo demee léegi buntu port, y a 1000 saxaar bateau ñu ngi va et vient, mbañ bañeer yoos duñ ko sax bàyyi léegi. Jën yi gënoon a bon nga xam ne da nga ko daan sànni wala donc xaa géej wala soxloo ko pour géej, léegi ñoom dañ kaa jàpp di ko stocké, dem yóbbu ko, congelé ko, yóbbu ko bitim seen bi seen dëkk.
Ba ñuy mujjee gisee si fii lañ gisee sànce, mu ne ma: "Maawa, dama defar benn gaal, benn gaal gu bees, il faut nga ñëw xool ko." Ma ñëw, mu wan ma ko si portable. Ma ko sànni li nga dëgg la, gaal yi fii, gaal yi dañu xaw a métti de, il faut ñu leen changé. Tafa ni géej gi septembre dafa métti si mool. Yenn bool yi, yenn mool yi xamuñu septembre na. Septembre si la Sëñ Tuubaa jóge woon fi rek. Sëñ problème yi am si àddina bi septembre la, waaye ñun dañ jaar si géej, moo tax kon ay mool, mool yu mag, moo tax septembre doo xamee li ngay dem géej warul bëri. Sané ñu waxtaan si mi ma noonu, lii laa bëgg a defar. Boobu dama war a dem géej, dama war a dem géej. Ma ko: "Yàlla nga dem ak jàmm, ñëw ak jàmm." Mun ma coque bi que 5 millions lay jar. Ma ko: "Sané, jàmbaar nga, jënd ko nga liggéey, parce que da nga am social fii, da ngay jàppale waa Soumbédioune." Mu nekk nit ku baax na, a booy bees nekk booy yoo xam ni dañuy liggéey pour dimbali seen waajur yi. Sané na xam naa li ngeen koy dégg bëriwul, kilifa la biir Soumbédioune. Soumbédioune fukki penc ci ñaar yëpp xam nañ Sané. Dëkku Lébu boo dem nan la ne Sané Mbengue, ñëpp xam nañ ko. Mu ngi dimbali nit ñi te nit ñi du ko yëg, kenn du ko yëg. Day lu muy def suuf la koy def, du teere ñëpp am jën ci gaalam. Gaalam day am 15 jours, am une semaine, du teeree ñëpp lay jox xaalis, ñëpp ñiy jën, du teeree Yarax ñëpp a koy wër nekk ni.
Bu ñu la déggee, est-ce que mën nga ñëwaat ci bilan bi nga xam ne moom moo am tey?
Waaw, accident bi am tey dafa métti trop, dafa métti trop. Munoo nekk 2 jours ngay reyante ci biir géej, gaal gi toj ngay reyante. Ñoom baag lii moo leen daloon, nekk 2 jours di reyante si bu takk gaal gi. Gaal day jëkk ci biir géej rek tàng topp leen, mu jëkk rek mu sambarax. Loolu mooy sambarax, mool moo xam sambarax ak tàng moo la xam. Day jëkk rek sambarax jóg, mool yi du ko gisee da nga ko xam. Gaal gi day jëkk rek toj, tojee yéen di dem géej soobu, parce que mu ngi leen fee pour tax gaal gi. Léegi jaayante boobu moo leen rey.
Ñaata nit ñoo ñàkk seen bakkan?
Ñett. Di Sané Abes Assane Boy, ñoom ñoo gaañu. Ñaar ñi dem nañ, yóbbu na leen hôpital. Waaye tàng bu métti lañ dajee géej.
Te kii mool dina ne maa wax lu muy wax xam na ko. Sàmbaraax lañ dajal géej. Tang bu bon. Sàmbaraax saa dee moom géej. Yaa ngi si diggante dund ak dee. Gaal gi du dalee rek day toj. Bu fekkee boto la sax day toj boto. Ñu leen di ñaanal Yàlla xaaree leen àjjana. Yàlla xaaree ñu xam ni fukki penc ak ñaar ñu ngi woo ñëpp xam ni Soumbédioune am nañ dëj. Dëj boo xam ne doomu Soumbédioune moo gaañu. Ñun ay doomu mool lañu. Xëy na ñu ngi si leneen lu ñu am géej moo ñu ko gënal. Ñun chaque jour ñu ngi géej, am nañ fi gaal, am nañ fi ay machine. Suñu papa géej la ñu ngéntee. Waaye nekkul rien lu am xale yi jiital ma ma siy wax. Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Ñu woo dëkku Lebu yëpp si dëj bi. Ñu ngay maslu famille Soumbédioune yëpp. Ñu ngay maslu jigéen ñi Soumbédioune yi, magu Soumbédioune yi, xam ne jàmbaar jàmbaar dee na. Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Ñoom ñëpp ñi nekk hôpital, Yàlla leen Yàlla may wér. Jaajëf.
Mais ñu bëggoon waxtaan tuuti rek ak nan ngeen di dundee li nga xam ne mooy fii nga xam mooy Soumbédioune, autorité yi nga xam ne ñoo dëkk Médina, Fass, Colobane, ndax ku tudd Soumbédioune tudd ko marché bu mag, ku tudd Soumbédioune ndax fii yëpp lay gars yi di daw di ut li nga xam ne mooy jën, fi nga xam ne mooy ut li nga xam ne mooy jën. Tey jii est-ce que lu war ministre de la pêche mooy Alioune Ndoye, est-ce que moo leen di gëstu ak ñi nga xam mooy autorité yi nga xam ne ñoo dëkk biir autour di nga xam mooy Médina, Gueule Tapée, Fass, Colobane?
Waaw, xam nga géej gi nga nit soo koy jox mbir day fekk mu xam ko. Maanaam man dama jàpp ni ñii ñuy jox géej gi dañoo xamul li si géej, xamuñu si dara. Géej neex na defar, géej dafa neex a organiser, mais yàq gi si géej gi, ñi ñu jox géej gi xamuñu ko, xamuñu liy yàq ak liy defar. Kon ñoom maanaam ban njariñ la ñuy amal mool yi? Comme machine yi ñu naan may nañ machine yi mool yi, ma amul njariñ. Tey jii nit boo koy may mu dem du amal boppam moo gën fuuf li nga koy may. Te may bi dañ ne ñi am kaay ñu may leen, ñi amul duñ leen may, kon loolu amul njariñ.
Mais ana ñi leen jiite?
Ñi leen jiite comme.
Ñi leen jiite, ñi jiite comme ça soo ne Soumbédioune am na ku leen représenté.
Non, c'est que fii fu mu nekk nii mënuñu ne kii mooy président Soumbédioune actuellement, ndax ki fi nekkoon président dafa décédé ba léegi nag falaguñ président, mais am nañ ñoo xamante ne bu ñu amee ñuy dox ñooñ ñoo koy dox.
Est-ce que jotul tamit ngeen fal comme li nga jot a wax, ki fi nekkoon Yàlla def na ko moo génn àdduna, tey ngeen war a mobiliser ak lu xew biir yëpp, ku jug chaque année ngay dégg Soumbédioune am na ñu fa faat, am na ñu fa faat. Est-ce que jotul tamit ngeen toog waxtaan seetu pour mën a teg affaire yi si normal?
Il est temps, il est temps, dafa jot. Loolu maanaam doon nañ jékki saa dañuy jékki-jékki woote réunion, dañu war a fal président, mais xam nga maanaam dëkku Lebu ñii dañuy bëgg a ànd ak ñi, ñii bëgg a ànd ak ñi, loolu moo tënk affaire bi, mais si kàttanu Yàlla dina am, si kàttanu Yàlla dinañ ko def.
Mais ñu ñëw tuuti rek ñi nga xam ne ñoo jot a faatu ak nan naka ngeen doon dund ak moom autour fi nga xam ne mooy Soumbédioune?
Non, metti na ndax kenn seen capitaine bi rek su ma juumul tabaski bi fanu tabaski bi doon na jaay fii xar. Li si ëpp heure yii nii ñuy wax nii maay toog ak moom fii di ko xottil ay carton. Kon sama nit la, raxam sama xarit la, mu ngi Espagne, ñaari raxam samay xarit lañ, sama grand la, keneen ki njaayta gorom la, sama xarit la, bees fii la dëkk, sama maanaam bokk mën naa ne ñoom ñi si décédé samay nit lañ, samay nit lañ. Lu ma xewle ba Géejawaay dañ fiy jóge di dem Géejawaay, kon samay nit lañ. Lu metti la, lu dama ko yëg Géejawaay laa jóge, dama ko yëg rek ñëw fii laay liggéeye, damay dem géej comme ñoom. Ba ma amee 9 ans ba léegi maa ngi dem géej, kon samay nit lañ. Te ba ma amee 9 ans ba léegi man ak ñoom ñooy nekk, kon yàgg na. Léegi maa ngi bëgg a dugg 40 ans, kon yàgg na. Samay nit lañ, metti na, metti na. Jërëjëf.
Si wax mbaaxaay ni wàññiwul sax mbaax dara. Tefes gi li mu fiy nekk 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 lu ñuy xewle xaalis di si génn dina si bokk. Bu nit amee soog mu jël essence am wala gaalam bokk sa. Leneen li si toppit mooy ay waajuram, waajuram wu jigéen génn na àdduna, waajuram wu góor fu nekk gaalam machine am yëpp moo ko defaral, jëndal ko, jox ko. Mu nekk nit koo xamante ne maanaam nit koo xamante ne bi mu génnee àdduna ñi dem di ko jël nii di ko yóbbu, waajuram lu mu wax doy na sëkk. Papam maa ngi taxaw, papam wax ni jàmbaar dem na, ah sama doom la, sama taaw mu jur ko, mais jàmbaar dem na, ah jàmbaar dem na, waaye dem na ba dem si liggéeyam, wante nag Yàllaa ma ko jox, Yàllaa ko yóbbu. Kon mu nekkul loo xamante ne demam gi feeñ na si tefes gi, ndax nit la koo xamante ne nii mooy li mu la wax, lépp lu ñuy yëngu si tefes gi da siy bokk. Bu ñoom juróom la ñu woon. Waaw, juróom la ñu woon. Ñaar ña feeñ, ñett ña dem.
Te dama dégg si wéeru kaa wax ji ñu ne am na benn boy boo xam ne moom bokkul woon sax si gaal bi. Dafa ñëwoon manqué li nga xam ne mooy paas Touba. Mu ñëw ba sa mag ne ko man dem dama manqué paas Touba. Ndax mën nga ma yóbbaale? Sa mag nekk kaañ dem.
Waaw, xam nga si biir wax junj naa ko, mooy sama goro nga may wax, kooku sama goro la. Nee naa la ñun ñoo pare suñu gaal pour dem Gétti Njaaylu ngir safar gi. Wax naa la ne la mu ñëw taxaw suñu gaal. Bu mu ñëwee ba taxaw suñu gaal, ñu ne ko ñun day dañuy Gétti Njaaylu pour nga ñëw bokk si. Fekk sama mag ji di tëmb pour dem, moom mu koy tooñ ne ko waaw dem rek de, ma ñëw ñu dem bokk. Mu ne ko kañ dem. Loolu moo ko dugal si gaal ga, mu dem si gaal gi. Wante dama lay wax ni gaal ga ñi si dem ñëpp ay jàmbaar lañu. Ñii seen jom taxul ñu sauvé, ñii seen ñàkk jom taxul ñu dee si géej. Yàlla ak mbiram, ndax xam nga wax naa la ko si biir wax, kullu nafsin saa'iqatul mawti, maanaam ba bakken bu ñam dund rek faw nga ñam dee. Wante Yàlla dafa tuddoon ni seen dee si géej lay jógee. Wante ay jàmbaar lañu, wax dëgg Yàlla, dañ demoon pour daani seen doole ngir njaboot. Nekk na nit ñoo xamante ne tamit wax dëgg Yàlla amoon nañ doole si tefes gi, ndax lépp lu ñuy def seen loxo nga sax. Yàlla mi dara teewul nag, nga xamante ne kenn mënut a xëccoog moom, te bu lay jëlee du tàggu kenn. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla jégal, Yàlla nañ Yàlla yërëm, Yàlla nañ dajeeg malaakal yërmande, te am nañ si ñoom yaakaar. Tefes gi nag fii ñu tàmbalee fi ngeen nekk nii, teeru bu ndaw ak jàmmala ak ñëpp, ñëpp ko metti lu, ndax ñëpp xam nañu at mii at mu metti si ñun la, ndax noor gi deewal nañ, deewal nañ ay nit ñu bari, ay ñetti nit ak ñaari nit dee si géej kenn gisul seen koor, ñaari ñetti nit dee si géej kenn gisul seen koor. Yooyu yëpp jàkkonte nañ ko si at wi ñuy dugg nii. Kon bu naqar woowu amee teeru bu ndaw gële la naqar yooyu yëpp amee, Yàlla soppi naqar yooyu indiwaat ko si ñun. Lu ñuy def mooy ñun ñëpp ñu bokkandoo naqar gi te xam ne Yàllaa ñëw. Bu Yàlla ñëwee nag, li si des mooy ñaanal leen Yàlla, Yàlla jéggal leen, Yàlla yërëm leen.
Yàlla yërëm leen. Dañuy wax tuuti, est-ce que ba mbir mi xewee, autorités yi nga xam ne ñoo dëkk nekk fi nga xam ne mooy Médina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, est-ce que ñooñu ba ñu yëgee ñëw nañ jooyle leen li nga xam ne mooy naqar bi?
Waaw, soog bi daal bi mu amee, mën naa ne ñi yëg ko yëg bi gisuñu benn autorité bu fi ñëwagum. Xaw ma yëg nañ ko, xaw ma yëguñu ko, mi kenn duggugu fi sa tànk, ndax ñaar ñiy sauvé si suba gi lañ leen teeral fii, lañ leen teeral ni ñu romb nii yéeg yóbbu leen hôpital. Si lañ ñu ko wax, ñu tëmbal si ñuy gaal fii ak fii yëpp, tëmbal gaal yi dem seeti leen. Kon amul benn kenn koo xamante, benn kilifa boo xamante ne pour l'instant rek gisaguñ ne la nga dëgg fi sa tànk, amagul.
Waaw, nitu social la woon, nitu social la woon, daan na dimbaliwaate. Man xam naa ci dara, am naa ci lu ma leer. Daan na dimbaliwaate. C'est que nit koo gis si àdduna nag am na jikkoy boppam. Waaw, mais loolu dañ koy bàyyi ak nit ki. Mais daal jikko yi rafet yi nga xam te ne xam nañ ko ci moom mooy nit bu daan dimbaliwaate la. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom, daawul tënkam lu kenn. Waaw, même problème yi bu masaan am si Soumbédioune dal na fi ñeneen, moom bokkoon na si ñi daan njëkk a jóg yu jël matériel am dem seeti ko. Loolu def na ko suñu kanam ba tàyyi. Waaw, loolu wax dëgg Yàlla, loolu moom daan na ko def, waaw.
Mën nañoo xam ñaata la ñu woon, ñaata personne la àndal?
Waaw, cinq la ñu woon, cinq la ñu woon. Ñett ñi ñoo génn àdduna, ñaar ñi ñu ngi dund, waaw.
Ban hôpital la nekk ñaar ñooñu?
Waaw, si SOS bi lañ leen yóbbu woon fii. Xam nga premier soin yi ñoom ñoo ko doon def. Waaw, bi gars yi ximbalikoo nag ba xaw a tane, ñu jël leen yóbbu leen si hôpital bi nekk fii, Elisabeth bi. Waaw, fa lañ leen defaree, lañ leen defaree yëpp ba tane nañ léegi, macha Allah. Ñu ngi waxtaan, ñoom ñoo ñu jot a expliqué sax, xam nga li jotoon xew. Waaw, dañ doon ñibbisi quoi ñoom.
Mais ba affaire bi xewee, yan autorité ñoo fi teg seen tànk fii nga xam mooy kii?
Non, fii gisaguñ fi benn autorité, benn autorité ñëwagu fi. Lenn daal mooy li ma gis mooy suñu jaraaf bi, jaraaf Adama Meng. Waaw, moom mu ngi siy dox ay jéego yu ba, parce que jëli na otoom ñëw di dem ak gars yi ci hôpital di ñëw. Moom daal laa mën a cité si benn autorité boo xam te ne taxaw na fi, suñu jaraaf, jaraafu Soumbédioune bi mooy Adama, jaraaf Adama Meng. Mais à part moom gisaatuma keneen. Amaana tamit dañ koy yëgul, yëgaguñ ko parce que affaire bi tey la. Waaw, mën na am tamit autorité yi yëgaguñ ko, mais buñ ko yëgee incha Allah dinañu ñëw. Parce que ñoom tamit suñuy am nañu ay autorités yoo xam ne suñuy wërale lañu, ku si mel ay ñoom Pape Diop, ñooñu suñuy wërale lañu, ñooñu fi lañ bokk Soumbédioune, lépp lu xew dañuy ñëw. Xam naa dañ ko yëgagul moo tax ñëwaguñu. Waaw, jërëjëf.
Nañ ñu seetaan, Loolu moom dama part personnel ma wax ko, ñeme naa ko wax. Dañ ñu seetaan. Am nañu fi lañ nekkoon, amuñu ba am, xoolatuñ ñu sax ak bët, faale wuñ ñu, yëguñu ñu sax. Xam nga mool luñ ko jàppee dof, te mool moo gën a nekk ci ñi. Mool bu demulee géej indi jën, kan mooy lekk ceebu jën? Te ceebu jën ko benn Sénégalais doo xam ne yaa ngi dund te xamuloo ceebu jën Penda Mbaye amul. Muy meilleur plat ci Sénégal. Dañu seetaan, faale wuñ ñu sax. Xam nga luñ ñu bala ñooy bu ñu soxlaa la noo ñëw pour utiliser nu, wala ñu soxla ñu ci ñëw, wala lu garaaw am ñu soog a ñëw taxaw seen tànk. Bu ñu ñëwee jox la enveloppe 500 000 wala yu kenn xamul. Xaalis dafa indi nit, xaalis du indi nit, xaalis du indi nit. Dana faj gàcce waaye xaalis du indi nit. Xoolu ñu nu, faale wuñ ñu, toppatoo wuñ ñu, te lu fi baax ñun ko ñu. Bu doon loolu ministère wala assemblée, mool spécial yuy def géej dañ fa war a nekk di kaasal mool yi, ndax ñoo xam mool yi ci ñi ko def laa wax. Waxuma la nga ni da ngay ñëw ministre de pêche bu bëtu tànk yi daan tooy muy dee, xamul géej, xamul mënu sax feey. Maa ko wax. Nekk nag ci xeetu askan woo xam ni mool nga, sa yaay nekk mool, sa baay nekk mool, taxul nga nekk mool. Wala sa baay baax na nga baax, amul. Sa yaay baax na nga baax, sa bopp moo gën. Te loolu yëpp dafa am fii. Sunu xale yi nag lu ñu jànkantoo, man maa ngi nii 48 laa juddu à Saint-Louis, mais yàgg naa fi, ëppal naa fi lu mat 60 ans. Maa ngi sama 60 presque 5 ans. 48 laa juddu, kon xam naa fii. Voilier laa fi jëkk a demee ci île de Serpent. Booba neex na, tubaar fa kàlla, am fi njaboot yi, alhamdulilahi rabbil alamin. Du ma waxantu nag lu ma la waxee di gouvernement bi faale wuñ ñu, faale wuñ ñu, toppatoo wuñ ñu, jaay nañ géej gi yëpp yàq. Te ku ñëw nga defee ni moo lay jàppale, moo gën a yées ñëpp. Jàppale wuñu mool yi, jàppale wuñ leen. Tey bu ñu leen jàppale woon, kon saxaar yi ku fi ñëw signé contrat, déedéet, dañuy bañ. Fa jën yi daan jaar di taataan, bu sedd dee ñëw da ngay gis jën jóge noor jëm sud. Bu demee ba nga xam ne nawet baa ngee ñëw, nga gis jën jóge sud jëm noor, ku nekk for ci sa muur ak sa wërsëg. Léegi yooyu yëpp amatul. Dañ daan topp yoos bi, sardinier bi di ko lekk ak yéen, amatuñ ko. Zéro bulletin nul. Gouvernement bi ñoom seen bopp rek lañ fi nekkal. Luñ la wax du dëgg. Autorités yi nu gën a jege ñoom ñëpp a yem. Ku leen topp it wala nga interrogé, ñu interrogé leen, ñu wax di la waxal loo xam ne lu baax la ci ñoom, waxuñu dëgg. Xaalis rek ñooñu topp seen gannaaw, xaalis rek ñoo marché ak ñoom, parce que xaalis dafa neex la, kun ko jox doo ko delloo ginnaaw. Seetaan dañ ñu seetaan, jàppale wuñ ñu, waaye nag Yàlla du ñu jàppale. Ñu fab yëpp suñu loxo jébbal ko Yàlla. Jërëjëf, salaam.
Spécial safar, ñun ak yéen ci Bprod Média. Équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen, jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggal 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.